Yëglekaay li ñu xëyee tey ci altine gi, Alaaji Malick lañ ci àndal. Alaaji Malick, ñu tàmbale ak L'Observateur.
Waaw, booy séddale da ngay tàmbalee ca sa bopp. Kon nag ñu commencé ak groupe bi nga xam ne moo di GFM ak L'Observateur bi nga xam ne ci cadre bu njëkk daal ma nga daal di xëtam bu njëkk ñëw fële nga xam ni moom moo di Médina ak Sicap. Médina ak Sicap noyeetuñu. La ko waral mooy xet gu bon, foos yaa ngay ballu sax yay jalaañoo, ñi nga xam ne moo di weññe di leen biiw. Ba tax na fi mu nekk nii nee nañu xalaatatuñu sax naan dañuy togg ci seeni kër, dañuy commander la ñuy lekk. Explication ONAS nag, ñoom nee nañu waa Sonatel yi nga xam ne ñoom seenub liggéey dañ caa am retard, ñoom ñoo waral lu ni mel. Lu doy waar xew fële nga xam ni moo di ñetti mbaar, dañoo dugg ca néegu Yàlla ba sàcc la nga xam ni moo di sijaada jullikaay ya, yamuñu ca keesoog jàkka ja ñu jël ko. Waaye nag la ca gën a doy waar, soxna naata, mooy kaamilu alxuraan yi tamit dañ koo sàccaale. Kooku ñeme na Yàlla lool. Campagne avant l'heure, mu mel ni Benno, Grand Parti ak Pastef, kenn ku ci nekk nag démarré nga sa campagne jëmale ci présidentielle 2024. Sonko démarrage bu doy waar, ndaxte fitna moom moo ca yee, moom mi nga xam ne moo di patriote en chef wax na ay dëggam ci wàllu ballon d'or bi. Tey jii la ñu koy joxe, Sadio Mané dina bokk ci podium bi.
Ñu jàll ci Enquête.
Ayca, la pression monte, dama koy waxee ñoom Enquête ñi ngi jëm ci mbirum troisième mandat ak Macky Sall, président de la République. Nag ñu bëri ñi ngi ko naan nag fi mu nekk nii jot na mu leeral ndax day samp ndëndam wala du ko samp. Responsable APR yi ci bari tamit ñi ngi commencé nag di génn naan trop di daganal troisième mandat baak lu ni mel. Mary Teuw Niane daal di réclamer li nga xam ne moo di gouvernement d'union nationale, maanaam gouvernement bu nga xam ne dañ ko yaatal, ubbil ko opposition bi. Avantage, inconvénient, lépp mi ngi ci biir yéenekaay bi di L'Enquête. Ci wàllu nemmeeku tour bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko doon def, da dooree ko fële ca Mbour ak Joal. Pastef nag nee nañu intimidation, maanaam dañ leen di xoqatal ak di leen jéem a xëbal, ndax gendarme yi dañ leen a gazé ak ay lacrymogène. Ñu daal di ñëw ci Mountaga Sy mi nga xam ne ma nga jëm ca port bu Dakar. Moom nag bañ ko fa sampee, li mu njëkk a def mooy désencombrement, lépp luy xatal yoon wa da ko daal di teggi. Infanticide sur fond d'adultère, jigéen ju nga xam ne daal dañoo jàpp ni dafa am jëkkër ba pare ñu ëmbal ko, mu daal di jël doom jaree ko.
Ñu jàll ci Le Quotidien, Alaaji Malick.
Traque des proches de l'ancien premier ministre, mu mel ni daal xeex bi diggante Macky Sall ak Mimi Touré ba léegi ña nga ca. Macky nag ñëpp ñi nga xamante ni nii dañoo amoon ab lien ak kii di Mimi Touré, dafa daal di dagg li nga xam ne moom moo di seen ay relation. Relation yi nga xam ne nag moom ma ngay dox ca na mu waree mooy relation Italie ak Sénégal. Ambassade de Vito sans réserve wax na lépp la ca biir. Début mouvementé di nemmeeku tour ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko fële ca Joal, dañoo gazé lii di cortège am ba sànni leen ay grenade lacrymogène. Qualification professionnelle, xëyu ndaw yi, mu mel ni daal lu jëm ci wàllu formation bi moom moo koy gën a yombal.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil moom nag ñëw na ci modernisation des cités religieuses Ndiassane. Mu mel ni daal foofee nga xam ne fa lañ doon màggalewaat juddug Seydina Muhammad, dem ci gàmmuwaat gi. Ñoom nag nee nañu ñi ngi gërëm nguur gi, waaye tamit ñi ngi am yaakaar ni dinañu yokk cere dolli ñeex. Bitumage de l'axe Ngaye Mékhé, sama dëkk ndànk enfin, mu mel ni que daal fin d'année bi dinañ ko daal di commencer, ndax tëli boobu bañ ko yàggee laaj booba gone la. JICA alloue 30 milliards de francs CFA fi nga xam ni moom moo di Sénégal. Décongestionnement, mu mel ni daal port fi mu nekk nii, njiit lu bees li la mu bëgg mooy lépp lu koy xatal ñu daal koy teggi sànni ca xaj.
Libération lu mu xëyee moom?
Libération moom nag mi ngi ñëw rek ci nébuleuse autour d'un milliard. Mu mel ni daal convention entre ministère développement communautaire ak DERF. Mu mel ni daal achat, maanaam njëndum pomme de terre ak li nga xam ni moo di soble, dafa am lu mbuxum mu ca am. Pièces ya nga xam ni moom la ñu génne ni moom la ñu defee opération bi, mu mel ni ay pièces la yu nga xamante ni nii daal ay facture yu nga xam ni kenn xamul nu mu fa demee. Copie ak ordre de virement yi nga xam ni tamit gis nañu ko mu jëm ca banque ya, gisuñu ci mention buy wane ni kat effectivement xaalis boobee dugal nañ ko ca banque ya. Livraison yi nag ci soble si rek, waaye li nga xam ne moo di pomme de terre bi nee nañu kenn gisu ko. Cortège Sonko essuie des tirs de lacrymogène à Joal. Mu mel ni daal ay lacrymogène lañ leen dóor. Leaderu Pastef nag ca gendarme ya nee na leen jàpp leen ma.
Dóor leen ma, waaye dinaa def sama tour. Déthié Fall nee na nag Macky Sall dafa war a xam ni nekkuñu ci jamonoy buur. Moustapha Ba, ministre des Finances, ci wàllu ay et du budget, mu ni Sénégal jóge na ci 32 daal di daw 189 kilomètres d'autoroute.
Ñu jàll ci La Tribune.
Aminata Touré moom nag nee na deal dafa am diggante Macky Sall ak PDS. Mu mel ni daal dafa am lu nga xamante ni moom la ñuy ruumandaat seen diggante, ne nga xam ne nag dañoo jàpp ni moom dafa mer ba futt, moo tax lu ko neex mu def. Nee nañu comprendre ñu dara, moom mi moo ko wax. Nee na opposante la ci troisième mandat. Moom président Sall dafa war a wàññi li nga xam ni moom la lii di président di dundee. Macky Sall doit dire publiquement qu'il n'est pas candidat en 2024. Nee na nag Macky Sall war naa wax lu leer ni moom nekkul candidat 2024. Ki ko wax mooy Mary Teuw Niane. 4 ans de mariage sans enfant, cultivateur ba nag nee na moom baykat la, dafa sëy ak ndaw si lu mat 4 at amuñu doom. Mu ne nag mu daal koy reetaan kii da ko ban di nga am doom baa nga dee. Foofu laa ko mos a gisee moom. Ay ñu jàll ci la.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien, nemmeeku tour Sonko stoppé net. Mu mel ni dañoo daal di ni daal Sonko doo fi jaar, xalaa mandir bàjjo, xalaa xalaa doo fi jaar, grenade ya tàkk. Moom nag mu mënu mu ne mënu leen maa tere def li ma bëgg a def. Abdou Karim Fofana moom nee na daal fekk maanaam wax lu nga xam ne ca gannaaw dëgg la nekk, loolu moom mooy dundal politique gu Ousmane Sonko. Inflation, durcissement des conditions de prêt et dépréciation du CFA. Mu mel ni daal fi mu nekk nii loolu jëm ci wàllu yokk geek lu ni mel xaw naa daal di rek xocc koom-koomu réew mi. Réclamation implication du conseil d'administration, retraité yi nee nañu ñoom dañ caa war a bokk. Tension opposition pouvoir, Medina Baye mi ngi woote ngir ñu gën a dal. Nee nañu nag lu jëm ci diabète, cardiopathie ak cancer, léegi ndaw ñi feebar yooyu da leen di dal.
Les Échos.
Les Échos ñëw ci banditisme à ñetti mbaar, moom lañ doon wax léegi. Dañoo daal di dugg ca jàkka ja, daal di koy dajji, sàcc li nga xam ne moo di kaamilu alxuraan ya, ñeenti ventilateur, rideau yi ñu rocce ko, xaalisu kees ga ñu yóbbu ko. Ñu ni daal sàcc gi am na lu bari lu ci doy waar. Ci gala panafricain, Amadou Diagne ak Fojeka ñi ngi waajal bu baax seen 15e forum bi ñuy def at bu jot. Montage de nouveaux comités et vente de cartes de membres. Mu mel ni Macky mi ngi daal di gësam yëngal li nga xam ne moo di APR. Nee na 1 500 000 militants loolu la bëgg. Nee na nag dafa bëgg a defaraat parti bi, daal di lancer ay activités yu APR. Nemmeeku Tour Ousmane Sonko ca Joal, mu mel ni manifestation bi dañ koo daal di aaye, daal di koy sànni ay grenade lacrymogène moom ak ki ñoñoom.
Bés bi Le Jour lu mu xëyee tey?
Bés bi Le Jour mi ngi jëm ci wàllu suuf ak rek kaw gi. Mu mel ni foofa daal cin luy bax la, amul ruq bu sedd. Manifestation ca Mbaan, colère ca Palmarin, ñi nga xam ne ñoo di waa Ndengeleer, Fanaay, Ngiic, loolu yépp daal am nañu souvenir yu métti métti ci président bi fi jóge woon, nga xam ne moom daf ni woon mënu ca dara. Troisième mandat ou plan B, fan la Macky jëm? Ndax day mi ngi remobiliser ay troupam di defaraat APR, bëgg 1 500 000 cartes membres. Nee nañu nag Macky kenn xamagul lu muy nas ak lu muy nocci. Amnistie, Mimi Touré, Abdoulaye Diouf Sarr am na ay lu mu ca wax. Tournée de Sonko à Mbour, mu mel ni ba léegi rek Sonko dañ ko fitnaal ci tournée bi nga xam ne door na ko muy nemmeeku tour. Bundesliga, magnifique lob de Sadio Mané, ñaancoo teg dënn bal bi, wat góol ba nel ni cabax bal ba ca biir kaay.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien daal di ñëw ci rencontre du FMI et de la Banque mondiale. Mu mel ni daal plaidoyer bu am solo ca Washington, moom Moustapha Ba mi ñu dénk wàllu koom mi daal di na koy def. Loolu am na solo. Pelouse d'Europe, mu mel ni Abdou Diallo buteur, Sadio Mané monté en puissance. Suñu gaynde yi nga xam ni temps yi yëpp football lu ñu moon, ñu ci bari ñu ngi commencé di laal bal.
Xel tàmmali naa dal. Vox Populi.
Vox Populi, APR ma ngay relancer ay activités am, 1 500 000 cartes la ñu bëgg de membres jaay. Comité yi nag danañ ko monté waat. Lépp lu nga xamante ni daal jëm na ci opération yi dinañ ko superviser. Commission yi taxawal nañu ko. Mu mel ni que APR dañoo bëgg a taxawalaat seen bopp ngir jëm ci échiquier politique bi. Ñi nga xam ne ñoo di Cheikh Oumar Anne, moom nag daal ma ngay chargé Mimi. Nee na problème yi nga xamante ni nii moom la Mimi di indi nii bu yàgg la woon, ndax ba mu nekkee AJ, ba ñu ñëwee ca pouvoir en 2012, ba nga xamee ni kenn boolewu ko ci gouvernement bi, dafa daal di takk ay kaakaam dellu fa nga xam ni moom moo di États-Unis. Tir de lacrymogène lors de Nemmeeku Tour à Joal. Mu mel ni daal caravane Ousmane Sonko bi, niñ ko waxee, dañ koo gazé sa Joal. Sonko mer ba fut, mu ni leen mën ngeen maa jàpp, mën ngeen maa dóor, waaye li ma bëgg a def dinaa ko def, sama àq ak sama yelleef dinaa ko amal. Ñu daal di ñëwaat ci lan?
Ci Source A.
Source A, le PDS divisé en deux blocs. Mu mel ni alliance avec l'opposition ou retrouvailles avec Macky Sall. Mu mel ni daal PDS fi mu nekk nii, ñii dañu ni opposition la ñuy nekk, ñii ni nañu ànd ak Macky Sall ndax ñun ñëpp ay libéraux lañu. Lancement du mouvement politique des amis d'Abdoulaye Diouf Sarr, présidé par l'ancien ministre maire de Yoff, ministre maire de Yoff, Abdoulaye Diouf Sarr. Nag dafa mel ni fi mu nekk nii ak ay ñoñom ñi ngi régler seeni compte ak Macky Sall. Nee na daal ay saboteur la ñu jël teg ko ci campagne am bi. Nee na nag ñi nga xamante ni nii dañuy saaga wala boog au poste, ñoom la ñu jël yóbbu leen ca poste stratégique yi. La mu wax daal moom Abdoulaye Diouf Sarr bëri na, mu mel ni la mu meroon lépp daal dina koy wax.
Sud Quotidien moom.
Mise en place du réseau des élus locaux de l'opposition en parallèle à l'AMS. Mu mel ni réseau bi nga xam ne moom la ñu taxawal daal, digganteem ak AMS, digganteem ak nguur gi, Sonko mi ngi dëgg bal bi, calme jeu bi. Nee na leen suñu association nekkul di wujje ak association bu mu mënti doon, nekk ñuy tamit ngir jàmmarloo ak lii di état central. Abbas Fall, député de l'intercoalition, sur le marathon budgétaire. Nee na ñoom nekkuñu fa rek ngir di bloquer lépp lu nga xam ne lu baax la daañu ko wote, waaye lu baaxul dinañ ca taxaw. Crise casamançaise bi nga xam ne yàgg na lool, mat na 40 at, lu bari am na ca, ñii réer nañu, ñi nga xam ne rey nañ leen, loolu yëpp dellu si na ci. Remise du Ballon d'Or France Football tey jii altine lay doon. Sadio Mané lu bon bon dina bokk ca podium.
Ñu dem tàggat yaram ak Record.
Ci loolu sax moom la daal di ñëw. Record moom tamit mi ngi ñëw ci rek Karim Benzema, moom la ñu fëlal, joueur Real de Madrid boobu nga xam ne day du di dugal lépp, mu jàll di koy jël faxase ko. Mu mel ni moom moo nar a nekk Ballon d'Or, waaye Sadio Mané dina nekk ci podium bi. Loolu Lewandowski tamit ñi ngi xalaat ni moom it dina ca bokk. Bundesliga, les Lions à la fête de 5 pour Sadio Diallo buteur. Waaw, Sadio juróomeelu bit. Xam nga nu mu ko dugale? Dañ koo paas, mu teg dënn, jàkkaarloo góol bi, mu jénn, mu daal di koy lobe, daal di lakk caaxi. Ay waay, ñaa coo mën a football waay.
Kon ma ne ko xel dal na léegi.
Ñu daal di ñëw ci basketball, 10e titre de l'AS Douane. Waaw, Douane moom moo gagné Duc, daal di jël fukkeelu titre am. Waaye nag lu neex a neex am na ca làmb ja, lu bees tàq, Parc des Princes ba nga xam ne sama équipe moom fa lay fubale, France fa lay fubale, moom la ñu ubbil nag ñii di Bombardier ak Tapha Tine, daañu fa amal face à face. Loolu maa ko mën a nettali tubaab.
Ñu dem ci stade.
Ayca, Sadio Mané dans l'histoire. Mu daal di ni rek Sadio Mané, Ballon d'Or France Football, lu mënti doon moom dina bokk ci ñi nga xam ne ñooy yéeg ci podium bi. Argument Sadio Mané pour le podium, Benzema cinquième Ballon d'Or français, ñu daal di tey samp ab laaj, loolu moom amul werante. Waaye ci wàllu football, Liverpool dañoo daal di rek Haaland ñu daal di koy tëj, inflige à City sa première défaite, ñu daal di dóor City pour la première fois. Ci Ligue 1 nag, nee nañu daal démarré nañu li nga xam ni moo di championnat bi, waaye Génération Foot moom itamit démarrage am am na solo. Iliman Ndiaye en tête des buteurs, week-end des Lions. Elimane Ndiaye mii xale bu jar a bàyyi xel la. Mi ngi dugal rek te moo jiitu ca deuxième division, moo jiitu ca deuxième division Angleterre. Waaye bu mu ñëwee 3 minutes la ko coach bi ñamal.
Kon Aliou Cissé dina ko wax.
Aliou Cissé na wax ak gone gi.
Ñu jeexaleeg sunu làmb.
Aussi dugal na malgré dañ leen a dóor. Doomu Fadiga bi.
Waaw.
Noah Fadiga.
Noah Fadiga dugal na yi tamit. Mu mel ni daal gaynde yi fi mu nekk nii, ah, ñi ngi commencé ñëwaat bu baax.
Nañ ñëw gaaw.
Suñu waaja Idrissa Gana Gueye moom tamit football na. Ah, Pape Gueye football na, suñu boy bi Dieng Bamba. Bamba yi tamit ñam na tarkal la. Papa Sow condamné à battre Siteu, loolu la ñu wax. Lamine Golo mi nga xam ne nag moom coach la bu Balla Gaye nee na Siteu du dellu ginnaaw benn yoon ci kanamu Papa Sow. Classico bi nga xam ne mooy diggante Gris Bordeaux ak doomi Falaye Balde ji, moom tamit daal di nañ koy régulariser. Choc des champions d'Afrique, Franc Forza, le 14 mai lay doon. Ki nga xam ne tamit moo di Balla Gaye, digganteem ak Eumeu Sène, muy quatrième combat bi ko lié ak Gaston, le 30 juillet lay doon.
Merci beaucoup El Hadj Malick. Yëglekaay yi di nga dellu si waat ci kanam incha Allah. En attendant nga indil ma Vox Populi, daanaka bëri na sax yu ci xëyee tey jile.